Xamante ni depuis commencé nañ ko bu yàgg, mais comme ni ñu ko waxee, dañu nemmeeku que ni Sénégal bu njëkkaan, à chaque fois commencement la ñu doon am, mais njeexital moom problème bi problème la woon wala suivi. Mu mel ni il paraît suivi dafa daal di am bu baax ci li nga xam rek moom mooy seetal li nga xamante ni chaque mois dañ koy daal di amal.
Mais parce que dañoo xam ne yëf yi du affaire wut buzz. Dañoo xam ne yëf yi devoir boo war di sàmmwanteel la. Boo xamee ne boo yeewoo impérativement da nga war a ndékki, da nga war a julli, da nga war a dem liggéey, da nga war a wàcc añ, après julli tisbaar. Yooyu ni mu nekk benn routine te du la sonal, parce que day dem ba nekk privilège ci sa wàllu dund, nekk loo xam ne ça fait partie de toi. Bu fekkee da nga am citoyenneté, am looy def pour sa réew, nga xam ni président mënoo fexe ba du def conseil des ministres. S'il y a quelque chose bu ñu war a bàyyi xel, dañuy def conseil interministériel. Boo ko jàppee noonu, xam ni itam li ñuy def pour environnement, pour setal dëkk bi, da nga xam ne wareef la. Benn, gis nañu ni ñëpp dañ ci impliqué wu. Ñaar, gis nañu ni ñëw di dig waa dëkk bi ay canal yu dul jeex, dig waa dëkk bi nangam, dig waa dëkk bi lii, daañu fexe ba ndox du fi taa, daañu fexe. Li ëpp solo mooy fexe ba ndox mi taa, fexe ba mbalit mi téye ndox mi, waa dëkk bi dootuñu ko sotti ci canal bi. Khalifa, est-ce que seetlu nga ni dëkk bi yor benn objet sànni ko ci kaw tali léegi amatu fi? Pratiquement kenn defatu ko. Parce que nit ñi jomb nañu ko. Même bu dee mouchoir nga xam ni quelque temps mu seey ci suuf sax, nit ñi jombati nañu léegi di ko sànni ci kaw tali, tàyyi nañu ko. Guttu ndox sax da nga ko doon naan mu jeex nga sànni ko. Fu mu la neex keneen da nga ko doon naan mu jeex nga nekk sa oto sànni ko. Yépp tey mu ngi commencé di changer ndànk-ndànk. Ñun Sénégal actuellement benn problème rekk la ñu am, benn, muy quelques détracteurs yoo xamul lan mooy seen mission. Alors ñooñu waroon a doon ay éducateurs yu participer ci liy développer le Sénégal. Ñu taxaw temm ni Sénégal du baax mukk, kenn du ko gouverner. Du ñu gis lu dul lu négatif. Jamais ñu jéem a contribuer ci luy développer le Sénégal. Xanaa wax dëgg Yàlla, boo nekkee ci tiraillement pendant 40 ans, Sénégal tey di Ahmed Aïdara di wax, bu fekkoon woon ni nit la kuy dund, ñu ni dem na retraite parce que il a plus de 60 ans bi ñu moomee suñu bopp ak léegi. Xanaa wax dëgg Yàlla, lu ñu ñàkk expérience bokku ci. Lépp luy expérience traversé nañu ko. Traversé nañu xeexu Senghor ak Mamadou Dia, traversé nañu sàkkal pexe Blondin Diop, traversé nañu tiraillement Abdoulaye Wade ak Senghor, traversé nañu Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, traversé nañu année blanche, traversé nañu conflit diplomatique Sénégal ak Mauritanie, traversé nañu Sénégal Guinée-Bissau, traversé nañu rébellion ak coowu Casamance, traversé nañu affaire terrorisme. Ci expérience bi ñu ci am, fexe ba surmonter ko, donte woon ni dañu taqaloog ay réew yoo xamante ni bii am na fa. C'est-à-dire que traversé nañu lépp ba ëgsi ci traversé ci benn opposition, benn opposant du moins bu sa ay ennemis di fexeel ba tuumaal la viol, egg ci di exécuter kantan ba xañ la ñu doo bokk ci élection. Lépp traversé nañu ko. Donc ñun jeexal nañ. C'est-à-dire que lépp luy expérience ci wàllu xëccoo ak tiraillement jeexal nañu ko. Lan moo ñu desee? Mooy joxante loxo pour Sénégal développé. Quand même mënuñu dund nekk un combattant éternel ou le mécontent éternel. Quand même il faut ñu jéem a am joie de vivre. Mooy lan? Même su ma ñàkkee du tee ma xàppi ci réew bi ma nekk di dund. Même bu ma ñàkkee du tee ma gis lu bëri lu doxul, mais ma positiver ko. Loolu du hypocrite de, loolu sonn la, loolu sonn la. Parce que ñun dañu tenter expérience yépp, physique, morale, finance, c'est-à-dire lu nekk dañ ko traversé bu ëgsi ci jamono joo xamante ni bii développement dafa gaaw. Dafa gaaw ci wàllu digital. Tey Khalifa, ni ñu doon jàngi économie 1960, 70 ba 80, mënoo ko jàng tey économie l'an 2024. Tey yaa ngi wax ay secteur primaire, secondaire, tertiaire. En 1970, 1980, la moo nekkoon secteur tertiaire?
Alors tey li ci gën a dominer mooy télécommunication bi nga xam ni kenn mënut a comptabiliser ñaata milliards lay dugal ci àdduna bi ci côté échange, transfert d'argent, vente en ligne, utilisation internet, utilisation crédit, utilisation lii ak lii ak lii. Lépp tey dafa digital, lépp dafa digital. Khalifa, tu voyages avec ton téléphone, mooy am sa billet d'avion, mooy am sa visa, tout ci sa benn téléphone boobu ngay voyage, mooy am sa compte banque, mooy am sa lépp. Avec ton téléphone, tu as tout. Yow xam nga loo soxla, dem ñu dugal la ci avion bi nga voyager, tu as tout. Ci ngay téléphone, ci ngay jëlee sa xaalis, ci ngay fayee sa hôtel, ci ngay jënd li ngay jënd, yére yi ngay jënd, ñi ci nga koy jënd, lépp mu ngi sa téléphone. Waaw, kon ni nga doon calculer secteur tertiaire en 80, 90, mënoo ko calculer tey. Foofu la jamono toll. Waaw, ñu dem ba egg foofu. Yow étant jeune, Khalifa, maa ngi lay jox benn exemple. Am na benn jigéen boo xamante ni bii dama ko seetaan ci benn reportage. Ndaw si, chaque mois au moins dina gagner 300 000. Tu sais ce qu'il fait? Dafa am benn réseau social bu ko permettre, réseau social bu ko permettre moom bu xëyee dem, bu xëyee ubbi frigoom, taal na def laay fam. Day ubbi frigoom, génn ay jënam, génne carotam, génne naveem, génne li muy togg añ, wayantu woo xale yi, xaar jëkkër ji mu ñëw mu tibbal ko añ. Yooyu yëpp yooyu dong lay def live. Intéressant gi mu intéressant, nit ñi di ko xool, réseau social bi ni ko chaque mois publicité yi bay dugal ci sa vidéo naa la ci fay temps. Xoolal kooku, mu ngi sëy sëy bu rafet.
Di am xaalis.
Di am xaalis, d'accord. Mais am na foo xam tey boo ko fa yóbboo nga ni la muy def baaxul, parce que da nga naan jigéen la boo xamante ni bii mu ngi wane secret këram. Tout dépend ci ni nga ko bëgg a gisee, ni nga ko bëgg a interpréter. Mais fi jamono toll tey ci wàllu intelligence artificielle, tollatuñ ci jamonoy iñaan. Boo demee ba yow muy iñaan, machine mooy détecter sa kiñaan. Nga war a tàyyee kiñaan. C'est-à-dire que boo xeexee yenn xeex yi, da ngay toogaat nga ni ah, ñun nag war nañu avancer, ñun nag war nañu développer, ñun nag war nañu génn fii ñu nekk egsi fii ñu nekk, ñun nag tey war nañu am ak yokkute. Wax dëgg Yàlla, ñun nag tey war nañu am développement. Mais loolu moo sabab pôle urbain bi nga xam ne ministre bi doon wax, Balla Moussa Fofana. Moom Ousmane Sonko ñoo ci bind benn téere bu am solo. Ñu ngi koy laaj ci sa bi mu bi ñu ko invité Sénégal 7, ni ko pôle urbain yooyu ni muy yaatoo, mun na nekk diggante Dakar ak Thiès, occupé ci suufu Thiès, occupé ci suufu Dakar. Mu ne ko effectivement dañu bëgg dëkk yi am développement de telle sorte que yow muy dox dootoo mën a xam Dakar ak Thiès fan la ñu digaloo, lu dul ay tableau d'indication. Mbaa du am problème ci côté identification ba xam kii dafa juddoo fii, kii juddoo fii. Déedéet, parce que ku nekk xam nga fi nga juddoo, parce que dafay nekk, dafa fekk mu gëndaloo ba nga xamante ni bii dootul soxla ay frontières, mais ku nekk xam nga ban commune nga bokk. Et sénégalais bi, man maa ngi interpellé wàlla Ousmane Sonko ak Balla Moussa Fofana sax ci seen livre boobu ñu bind ak seen pôle yi ñuy defar. Tellement dafa intéressant, mais war nañ ci xoolaale acte trois wu décentralisation bu Macky Sall bi. Moi, j'interpelle Balla Moussa Fofana, fokk ñu changer acte trois décentralisation bu Macky Sall bi, mooy acte bi gën a bon ci Sénégal.
Ah oui.
Khalifa, man fan laa dëkk?
Kër Songo.
Kër Songo. Fan laa am kër?
Campement.
Campement Ngeko. Fii ma nekk nii Dakar di fi liggéey, aw ma fi jabar. Am naa fi jabar, maag sama jabar a nekk. Sama doom bu juddoo tey, fan lay juddoo? Dakar lay juddoo. Sama doom day juddoo Dakar ci clinique Niang. Clinique Niang bindal ma certificat de naissance. Ma jël certificat de naissance bi dem campement Ngeko gi ma dëkk pour ñu defal sama doom kayitu juddu. Ñun ma duñ ko defal parce que sa doom juddoowu fi. Fokk nga ñëwaat ba Dakar, dem mairie bu Colobane, Fass Gueule Tapée donc ñoo la mën a defal extrait de naissance.
Et pourquoi loolu?
Mais musuma gis acte trois bu bonee bu Macky Sall bi. Mais loolu moom, le plus rapidement possible na ko Ousmane Sonko lijjanti. Sonko, yow rek lañ ci yaakaar, yow dong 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 lañ ci yaakaar, parce que loolu, Khalifa, li muy indi tey ci ay njombe kenn xamul lu mu toll. Xale yaa ngi ci doon victime yoo xam ne ëllëg dina indi coono. Da ngay nekk jàngalekat dëkk fii Dakar, ñu affecté la Fongolimbi, nga ànd ak sa jabar ngeen dem di liggéey. Sa jabar am doom Fongolimbi, ñu defal ko certificat de naissance Fongolimbi, nga ñëw fii mairie Dakar pour déclarer sa doom.
Ñu ne la duñ ko defal kayitu juddu parce que juddoowu fi. Fongolimbi nga koy yow xale bu dëkk Dakar, sa baay dëkk Dakar, sa yaay dëkk Dakar, dañu affecté woon dong sa papa Dakar Fongolimbi. Yow ñu ne la léegi Fongolimbi ngay amee kayitu juddu, loolu mooy lan?
Am si fa nga dëkk.
Ah.
Te mën ngaa retourné ñibbi.
Te loolu moo nekk ci acte trois de décentralisation. Non, Macky Sall, non, Macky Sall, bu ñu Yàlla àtteeg moom, bu mu fi bàyyi lépp ci ay njombe, loolu ci la bokk. Ba noppi jële fi collectivité locale, indi fi territorialisation. C'est-à-dire ci wàllu appellation, ci ay jeu de mots la Macky Sall tànqale nit ñi. Doomu Lindia dem, xam nga la mooy territorialisation? Uniquement pour enlever pouvoir localiste bi, que man fii laa dëkk, fii laa war a am kër. Non, non, man bu ma fi dëkkee, fii suñu tool la. Abou Sall day jóge Fongolimbi ñëw am pouvoir pour bay fi tool, indaale ay financement. Ñun ko non, Mansour Diop, tool bi yaa ko moom, mais ay gerte nga fi bay, ay xobi ngeer. Kii indi financement jóge Fongolimbi, moom la ñuy jox tool bi. Ah, loolu mooy politique territorialisation Macky Sall. Génne fi localisation, c'est-à-dire que ki fi dëkk la ñuy xañ pouvoir am. Que yow mi dëkk Fongolimbi ak yow mi dëkk Sëgi Banankoro yi ak Pampan, yéen a tolloo même niveau ci local bu mu mën di doon. Loolu mooy hypocrisie dëgg. Man mën naa dëkk commune bu Sindia, dem commune Sandiara, di xëccoog doomu Sandiara kër goo xam ni commune ba moo koy mayee.
Fan la tegu?
Loolu yenu na maanaa? Est-ce que loolu logique na?
Paradoxal quand même.
Loolu mooy li Macky Sall def te ñu wax ko jubbanti ci le plus rapidement possible. Léegi nag ministre bi nga xam ne moo doon wax ci wàllu, ñi ngi doon wax ci wàllu citoyenneté, ci la ñu yaatuwaale bu ëgsi foofu. Mais dafa am solo, Khalifa, dafa am solo parce que dafay indi nit ki gën a bëgg localité am, nit ki gën a bëgg diiwaanam, nit ki gën a bëgg cosaanam, nit ki di taxaw pour investir ci dëkkam parce que fa la dëkk, nit ki taxaw pour def acte citoyenneté ci dëkkam. Loolu moo tax set setal bi ñuy def te ñu foogoon ni xeetu cleaning day yu Macky Sall yooyee, cleaning day yooyee nga xam ne cleaningul lañ fi. Non, c'est diamétralement opposé. Fii dañu ne dëkk bi dafa war a set, dëkk bi dafa war a am beneen xar kanam. Sénégal, waxuma dëkk bu set, mais tey ci wàllu set, ci wàllu set setal, dañ ci war a am benn plan bu ñu war a jaay boo xam ne dañu war a toppatoo. Dañuy xalaat def ay poubelle ci dëkk bi, comme boo demee Arabie Saoudite, da ngay xool mbedd but ba but, chaque 10 mètres wala 50 mètres am na benn poubelle bu ñu attaché ci benn poteau lampe. Tey suñu jikko fi ñu tolloogu ñun waa Sénégal, boo jëloon poubelle attaché ko ci poteau lampe, bu guddee dañ koy dakk, sàcc ko yóbbu jaayi ko. Foofu la suñu mentalité toll. Kañ lay changé? Dina changé léegi incha Allah, parce que ñi fi nekkoon ñoo doon permettre nit ñuy sàcc, parce que dañu amoon ay ndey sàcc. Ndey sàcc mooy ki nga xam ne boo sàccee mu rawaleel la ko. Autopont yi nii, li tax gendarme yi dafa monter lu bëri bëri tout le temps, parce que dafa amoon ay benn benn nit yi ñëw doon wekki vis yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci monter fabrique yi nga xam ni moom la ñu defaree autopont yi.
Pour jaay ko.
Pour jaay ko. Ah, nit ñi déterré wuñu ay fil ci autoroute bi ko jaay ay filu courant bien sûr. Nit ñi déterré wuñu ay fil ci terre bi daaw dem jaay ko ci benn cité bu tudd cité imbécile.
Cité Imbécile.
Boobu Macky Sall fi ne ñu def enquête ba gis fil ya, ba léegi waxuñu ki ko sàccoon.
Fi siiwul.
Ñooma ak cin fukkul bënnul, yax ga fa nekkee nekku fa, da ko doon togg nekku fa kana.
Sàcc gi de siiwul moom.
Sàcc gi siiw na, jàpp matériel bi siiw na, mais sàcc bi xamuñu kan la.
sàcc baa Siiwul.
Sàcc bi xamuñu kan la. Ah, te yaa ngi ni gis ci information yi ñu ni am na benn rakk Doudou Ka ministre boo xam ni Jérôme Bandiaky tuddaale na ko ni moo ko jaay ngànnaay li mu doon jëfandikoo. Waa ji ay mbokkam di ko miimal, ñu dem gàlleem fekk fa ay armes yu amul autorisation. Loolu nguuru Macky Sall.
Tey Yàlla.
Xalifa, loolu mooy nguuru Macky Sall. Lu neex waaye def, dara du la ci fekk. Moo tax nag may dànkaafu di ñaan li lay rasul opposant yi, ñun billaahi faruñoo kenn, wallahi faruñoo kenn, mais dañu amoon benn projet bu ñu doon xeexe Macky Sall. Dañu amoon yéenee xeex Macky Sall jële ko fi. Bu ñu xeexee Macky Sall jële ko fi, Nañu taxaw li ñu fi teg, ñu jàppale loolu pour Sénégal suqaliku, Sénégal génn ci guddi bi mu nekk. Ñu dugal suñu loxo ci acte citoyenneté yi nga xam ne moom la ministre bi lancé di Balla Moussa Fofana. Kenn ku nekk jàpp ne liy setal sa dëkk mu ngi sa loxo, liy setal sa mbedd mu ngi sa loxo, liy setal sa kër mu ngi ci sa loxo. Bu boobaa dëkk bi dana soqaliku, dana naat, dana rafet. Daañu am benn plan d'assainissement ak benn plan set setal boo xam ni ñëpp daañu mën a roy Sénégal, toppandoo Sénégal ci ni dëkk bi set na, dëkk bi saltewul, dëkk bi bàyyi nañu ko xel, bàyyiwante nañu xel ci suñu diggante. Loolu mooy politique bu projet bi nga xam ni avant Ousmane Sonko di falu ñu ci bind benn téere mu Balla Moussa Fofana pour expliquer nit ñi nu ñu war a dëkk ak seen aw dëkkin. Donc ñooñu, pour mën ko concrétiser, lu yomb lay doon. Ousmane Sonko wax na ko démb ci li muy def conseil interministériel ni xam nañu fi ñu jëm te xam nañu ni ñu fay yeggee. Mais ndar xëyul sotti, lépp mënuñu ko defandoo à la fois ci même date bi ci saa si léegi léegi, mais xam nañu fi ñu jëm te loolu mooy l'essence bu Khalifa. Ki xam fi nga jëm kay, bu wàññeeku doxal.
Fexe ñu bañ laa kar wala
Bu la kenn kar, bu la kenn fakastal, bu la kenn gasal kam. Nañu génn ci suñu bopp caay-caayu bukki. Xam nga wolof day léeb ni bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Xam nga gars yi nag mën na leen koy léebe ci télé ak rajo yi, mais wolof moom noonu la ko waxee: bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Parce que booy dox di gestu mbaa nga yokk sa waaxu ndax bi nga gisee bukki, bukki day xam ni da nga koo ragal, fokk mu song la. Mais bu la dabee, xam ni yow ragaloo ko, amul ci yow pexe, day dem 200 mètres wala 500 mètres ci kanam, gas gas bu xaw a xóot ba noppi xaw koo maasale, féetewaat la ginnaaw. Boo ñëwee ba jege kàmb gi benn mètre, mu tiital la. Boo defee benn faux pas daanu, da lay mbëkk nga daanu ci kàmb gi. Loolu mooy caay-caayu bukki. Ngan la waaye opposition bi dañu génne ci suñu xol yi caay-caayu bukki. Comme kiy dem nekk ci yoon bi xam na fi mu jëm, waaye nañ dooni àndandoowam te ba ñu doon ay bukki ci wetam di ko yàqal, parce que bu yàqoo ñun ñëpp ay perte, ñun waa Sénégal.
Ñoom dañoo lijjanti loolu.
C'est ça.
Voilà, justement, ba tey ñu daal di wax ci leneen, en tout cas ci loo xam ni mooy mbirum.